Xaal booba nit ki fa muy toll ci mar du mar, ndax loola leneen la loo xam ne Yàlla da koy mbugale nit ki. Ndax foo xam ne danga toll ci mar boo xam ne géej buñ ko ngacc woon, boo ko naanoon doo ko yëg ngir mar gu tar ci jamono yi ngay sukuraat. Seytaane nag loolu lay xam, xam ne kii mi ngi ci tolluwaay bu metti ci dundam, te mooy waxtu woowu tolluwaay bu tar ci nit ki, xamatoo lu xew ci àddina, jaww ji mi ngi windeelu ci yow, say bakkan ak say gémmiñ mi ngi génne ay furit, xàmmitoo kenn. Waaye seytaane nag ci pexe dana fexe bu lu man nga nangoo naan ndox mooma, dala ca musal. Bis boo ko naanee nag bokk ci waa safara. Waaye li tax ñu bëgg yow jullit bi fekkee koy sukuraat nga dimbale ko ci di wax laa ilaaha illallaah ca kaw. Foo fekkee koy sukuraat rek dimbale ko loolu, toogal ci wetam di tudd Yàlla ca kaw. Xam ngeen ne seytaane du ko jege mukk ba koy yàqal. Seytaane, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa ilaaha illallaah mbolde la ci seytaane, mbolde ci seytaane. Bis boo ko waxee rek seytaane du jege fa nga koy waxe. Kon foo fekkee kuy sukuraat da ngay wax loolu ca kaw. Bu ko wax sax naan ko waxal laa ilaaha illallah, ndax jamono jooju mu toll déggu la, xamut la ngay wax, xamut li ngay wax. Mën nga ne ko waxal laa ilaaha illallah sax mu saaga la te du ko yëg. Bu ko defee nga defee ne moom faatuwaale ak ngëm. Bu ko defee sa xel ñaaw ci moom te fekk na la nga koy wax xamu ko. Kon li ngay def rek mooy dee wax laa ilaaha illallah ci wetam ca kaw. Loolu nag ku dal moo ko man, ndax ku la jege di sukuraat nga am dal toog ci wetam di wax laa ilaaha illallah ca kaw, kooku moom ku Yàlla dimbali rek la. Mbokk yi, saa yoo fekkee sa mbokk di sukuraat, mbooleem jigéen bu fa ne nañ ko génne foofa, ndax jigéen ca période booba bu dee dafa gis deretu regal, deretu mbërëg, seytaane mën na faa jege, ndax seytaane dafa bëgg sobe, te deret jooju sobe la. Moo tax ñu bëgg jigéen bu fa nekk, moo xam lu mu sell sell sell, nañ ko wax mu dem ca bërëb booba ngir seytaane bañ faa jege. Ndax jigéen lu mu sell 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 day gis regal, day gis mbërëg, ndax loolu Yàlla moo leen ko nattoo. Bokk na ci mbokk yi, kuy sukuraat bu fa jigéen bu fa nekk léttu mees wala mu bañ a muur boppam, ba tey nañ gën a taxaw ci mu dem, ndax seytaane dafa bëgg mees, bëgg jigéen gu dul muur boppam. Loolu rek war naa tax jigéen góorgóorlu ba mucc ci ñaar yooyu, mucc ci léttu mees, waaye mucc ci itam ci fexe bay muur boppam. Képp koo xam ku baax tam jege la, ndax nag sukuraat mën naa gaaw, mën naa yeex, ñun ñëpp mu gaaw la ñuy ñaan, ndax lu mu gën a gaaw rek gën a noppal nit ki. Foo xamee ku baax tam jege la, nanga ko woo mu ñëw toog, ndax nit ki ak mbaaxam Yàlla mën na koo rus ba jéggal ki sukuraat, donte nit ak mbaaxam Yàlla rek moo ko xam, ndax nit baax na mbaaxut. Nit mën ngaa xam ci moom li nga gis rek nga xam ci moom, waaye li ci biir nag Yàlla ko xam. Waaye li nga gis ca moom ne gis nga ne ku sell la, ku baax la, loola ca ngay sukkandiku rek, la ca des nag moom nga bàyyi Yàlla mu gisé ko, moom rek moo ko mën a lijjanti. Nga woo ko fexe mu teewee sukuraat boobee. Ginnaaw ba mu fi jógee nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni ngeen rafet njort nag ci moom, ni ngeen rafet njort ci moom. Ginnaaw ba mu faatoo itam, mbooleem lu banku woon ci cëram nanga ko ko tàllalal, ndax xam ngeen ne nit ki mën naa tëdd di nelaw guddi gépp mu bank ay cëram, te saa yu yeewoo cëram tàllal waat mu jóg dox dem yoonam. Lu tax? Jamono yi muy nelaw deret jaa ngi dox, sidit jaa ngi dox. Nit ki nag bu faatoo deret ja day taxaw, sidit gi day taxaw, mbooleem lu nekkoon ci moom day taxaw. Bu taxawee nag, bu bankee tànkam wala mu bank loxoom, boo ko bàyyee ab diir wala du mën a dindeekuwaat, day continuer bank. Kon yow boo ko fekkee rek, tàllalal ko tànk yi, defaral loxo yi, tàllal loxo yi mu jëm si ci ndigg li, ñaari loxo yi fam ca yam bu yam fa, ñaari tànk yi nga kebale ko, nga summi mboolem yére yu mu soloon nag, wut ab sër teg ko ko.
Nga jubale ko xibla, nga jubale ko xibla, mu tëdde ndeyjoor. Bokk na ci li koy dimbale mu deewaale ak ngëm. Bu dee nag loolu gën a, kon mu jaaxaan daal di jubale ñaari tànkam yi xibla, daal di jubale ñaari tànkam yi xibla. Bëgg nañ ku fa nekk itam mu jàngal ko suuratu Yaasin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne kuy sukuraat de nga ko jàngal, ndax Yaasin qalbul Qur'an, laa yaqra'uha rajulun yuridu Allaha wa daar al axira illa gufira lahu waqra'uha ala mawtakum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loo gis ci àddina xol baa ëpp solo, te Yaasin nag mooy xolub Alquran. Nee na kenn du ko jàng di ca ñaan Yàlla lu dul Yàlla daa nangu, nga cay jéggal lu dul Yàlla daa jéggal. Te cay teg ne ni ngeen koy jàngal ku faatu, buy sukuraat ak bu faatoo. Ginnaaw ba yii nag bu amee, nga xam ne kii nag jóge na fi, li lislaam santoon ci moom yépp def na ko, lu tee ba doo rafet njort ci moom. Ndax laa ilaaha illallaah foo ko waxee rek ca kaw, xamal ne seytaane ñëwut, te seytaane bu ñëwut kon dimbale nga ko moom, faatuwaale na ak ngëm. Ab jullit bu nekk nag war naa xam lii, ndax lii moom jullit bu nekk mën na ko. Laa ilaaha illallaah jullit bu nekk mën na koo wax. Xëy na sax Yaasin moom am na ñu ko mokkalut, waaye laa ilaaha illallaah moom ñëpp jullit sax mën nañ koo wax. Waaw, li ñu wax it jubale ko xibla yooyu yëpp, loo ñàkk ñàkk a xam man nga koo xam, dàq jigéen ña fa nekk ak rawatina ku léttu mees ak ya ca aju. Loo doon doon jullit ak loo ñàkk ñàkk xam, lii mën nga koo defal kii sukuraat. Nga bàyyi xel ne waxtu woowa ay jooy ak yuux mënu koo dimbale moom mukk fa mu jëm, mënu koo dimbale, ndax ku ñuy dimbale la ci xaal booba, ku yittewoo ndimbal la. Ba nekkee ci àddina na mu yittewoo ku ko dimbale, ca xaal booba, ci waxtu woowa la ko gën a yittewoo, ndax la muy gis yow xamoo ko. Waxtu woowa mbokk yi, kuy sukuraat mi ngi gis ay mbir yu doy waar yoo xam ne kenn mënu la koo misaal, kenn mënu koo misaal. Dañuy wax ne képp ku Yàlla defoon mu sukuraat ba faatu dekkiwaat, daal di nettali lii sukuraat, ñépp danañ bàyyi àddina te dëmbal Yàlla, ndax sukuraat googu rek ka ca nekk lu ne dina ko gis, lu ne dana ko gis, loo xam ne moom rek moo koy gis. Moo tax léeg-léeg ci sukuraat bokk na ci liy tax boo ca tolloo mën a deewaale ngëm, nga fexe ba tàmmal sa làmmiñ tudd Yàlla, fexeel ba sa làmmiñ tooy ci tudd Yàlla, foo mën a nekk del tudd Yàlla. Mbokk yi, sa bërëbu liggéeyukaay sax mën nga faa nekk di liggéey di tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom ci wanag dong nga ko mën a defee. Booy dawal sa oto del tudd Yàlla, booy dox ci yoon wi del tudd Yàlla, boo demee ca marché ba del tudd Yàlla. Nga xam ne lii jullit bi mën na koo def ci àll bu mu mën a nekk, booy lekk sax mën nga di tudd Yàlla. Dana la dimbale bis boo ca tollee nga mën a tudd Yàlla deewaale ko. Saa yu faatoo nag, li ma wax léegi, nañ gëmmal ay bëtam te tàllal mbooleem lu bankoon ci cëram, ñu rafet njort ci moom te wattandiku ginnaaw ak faatoom ñu yuuxu ak di dóor ay lex comme ni ko jaahiliya daan defe, ak di xotti seen yére yi, donte mi ngi am ba tey, ndax loola baaxut ci yow, baaxut ci néew bi nga koy defal. Ginnaaw boo fi jógee, néew bi li mu gën a soxla, li mu gën a soxla mooy nga ñaanal ko. Loo ko mën a gaaw ñaanal bala ñu ko dugal ci biir bàmmeelam rek moo gën. Loo ko mën a gaaw ñaanal ci ay ñaan bala ñu koo yor ci biir bàmmeelam, loolu moo gën, ndax faw rek mu fekk ko fa. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñett yi ba am na ñett yu mu waxoon ne bu ko kenn yeexe, bokk na ca néew saa yu fi jugee nañ gaaw jébbal ko boromam. Summa amaatahu fa aqbarahu, loolu Alquran la. Saa yu nit faatoo rek, li ñuy def léegi, nañ xaar diw ñëw, nañ xaar diw ñëw ñu soog koo jébbal boromam. Loolu daa wuuteeg jàngale lislaam. Lislaam moom, Alquran jàngale ko mooy ku faatu nañ ko gaaw jébbal boromam. Loola mooy ëpp yërmande ci moom. Te buñ koy sang nag, bu doon dafa dénkaane woon na ko diw sang, kooko moom lu mu sori sori dañ ko xaar, ndax la taxoon mu dénkaane ko moom moo ko xam. Bu dee dénkaane wu ko woon nag, ña ko gën a jege rek ñoo ko war a sang, ñoo ko war a waajal seen diggante ak seen borom.
Te yow miy sang nag, na nga doon nit ku maandu, ndax sangkat néew lu ne lay gis, lu ne lay gis. Ci jamono Imaamu Malik am na sangkatu néew boo xam ne da doon sang benn soxna, soxna suñ xamoon ci taxawaalu ak sàggane boppam. Ngeen baal ñu, biñ ko sangee ba ca pëy ba ca da koo tàpp ne ku mënoon a foo ngi nii, wax ko ci xelam, loxo ba des ca. Mu yuuxu, ñun ñëw, mënut a yëkkati loxo bi, loxo ba des ca rek. Ñu ne waaw, lii nan lañ koy attee? Biñ demee ci Imaamu Malik, borom xam-xam bu mag boobu, dafa laaj, daf ko laaj: "Lan nga wax?" Wax ko ko. Mu ne ko: "Kii de dundatut, te moom ki dund mënuñoo dagg ci moom lenn, waaye kii dund lañ war a dagg loxo bi mu topp ndaw sa ñu robaale ko." Nga xam ne noonu lañ mujjoo def ka doon sang néew ba. Kon yow mi koy def, na nga maandu, loo gis bu ko nettali mukk, nga xam ne yow da nga fa àgg ñu sangal. Yàlla na Yàlla yërëm te dimbali ñu.